أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey kon dañuy dellu si rek ak yéen ci bindub 22 bi, bindub 22 bi te jëm ci téere bi ñuy wax fiqhu sunna, te ku ñuy wax Sayyid Saabiq rahimahullahu taala bindu ko. Kon tey njàng mi ñu ngi ko jëmale ci sangu. Lan lañ jublu ci sangu ci diine, ak lan mooy tegtale ne loolu ñu wax ne moom lañ jublu, ak yan ñoo ko waral, yan ñoo koy waral. Yi koy waral nag, yenn yi la ñuy wax tey, la ca des ñu ngi koy mottali incha allah ci àllarba ji ñu jëm. Kon dafa wax ne alxuslu maanaahu taamimul badani bil maai wa huwa mashruun li qawlillahi taala wa in kuntum junuban fattaharu fattaharu. Daf ne sangu ci diine, sangu ci lislaam, sangu mooy sotti ndox ci sa yaram wépp, sotti ndox ci sa yaram wépp moom la ñuy tuddee sangu. Bu dee lislaam nag am na anam buñ koy sottee ak nan lañ koy toftalee, loolu danañ ci agsi. Waaye tey liñ jublu rek mooy wane ne sangu ci lislaam mooy li ñuy wax sangu farata wala sangu set, mooy sotti ndox ci sa jëmm te toftalee ko ci anam bi nga xam ne moom la lislaam jàngale. Liy waral ne sangu lu ñu santaane la mooy fi borom bi subhaanahu wa taala di wax ne bu ngeen amee janaaba, danañ agsi, danañ ñëw ci janaaba, na ngeen laablu, na ngeen laabal seen bopp. Bu leen janaaba jotee, na ngeen laabal seen bopp. Niki noonu itam borom bi subhaanahu wa taala wax na ne yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan fa'tazilu nisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yathurna fa ida tataharna fa atuhunna min xaytu amarakum allah inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Borom bi daf ne léeg-léeg ñu laaj la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum mbërëg, ne leen loolu day lor la, maanaam mbërëg lor la. Bu ci jigéen tolloo nañ ko ber, maanaam buñ ànd ak moom. Loolu lay feddali bi naan bu leen leen jege feek ñuy laab. Xam nga alquran moom day jëfandikoo waxin wu teggi ne, waaw, daf naan bu leen leen jege, bu leen leen jege mooy bu leen ànd ak ñoom bu fekkee dañoo am seen bërëg, dañoo gis seen baax. Buñ demee ba seen baax jeex nag, bañ sangu nag, ngeen dellusiwaat di ànd ak ñoom ca anam ba nga xam ne moom la Yàlla digle. Ndax Yàlla kat dafa bëgg kuy tuub, ñiy faral di tuub, bëgg itam ñi nga xam ne dañuy faral di set, dañuy fonk set. Moo tax tahir mooy ñi fonk set. Kon mbirum sangu bu fekkee moom la ñuy wax, faw ñu tudd li nga xam ne mooy tax kenn war a sangu. Li njëkk ci li tax nit war a sangu mooy génnuk maniyu bu ànd ak bànneex, moo xam loola fekk nit ki nelaw wala mu fekk mu yeewu, moo xam ki maniyu génn ci moom muy góor, moo xam muy jigéen. Loolu mooy waxi ñi ëpp ci boroom xam-xam yi. Fañ koy teg mooy xadiisu Abu Saïd al-Xudri, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndox mooy waral ndox, ndox mooy waral ndox. Ci maanaa sangu bi li ko waral mooy ndox mu génne ci aji sangu ji. Ndox mi ci tegu mooy ndox mi nga xam ne mooy ndox mu njëkk mi. Daf ne ndox mooy waral ndox, ndox mu njëkk mi mooy liy génne ci nit ñi, ndoxum ñaareel mi mooy li koy setal, li nga xam ne mooy bu sangoo, bu ko jëfandikoo ci sangu bi dana set. Donc almaa u min almaa yi mooy liy waral sangu, mooy ndox mu génne ci aju sangu ji. Ummu Salamata di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anha nee na ku ñuy wax Ummu Sulaym dafa ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Ah, Yàlla kat moom du rusa wax dëgg, Yàlla du rusa wax dëgg. Maanaam loolu da ko wax pour gàntal boppam, maanaam pour s'excuser. Ndax jigéen war naa sangu bu géntee? Gént liñ ci jublu mooy nga gént di ànd ak keneen, maanaam jigéen ju gént di ànd ak góor wala góor gu gént di ànd ak jigéen. Ndax bu fekkee loolu dafa dal jigéen, war naa sangu? Loolu la Ummu Sulaym laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko waaw, bu fekkee ndox génn na ci moom, bu fekkee ndox génn na ci moom. Na ngeen ko déglu bu baax. Soxna si dafa ñëw laaj yonent bi ne ko bu fekkee jigéen dafa tëdd nelaw, gént luy tax ndox génn ci moom, ndax bu xëyee war naa sangu? Yonent bi ne ko waaw, bu fekkee ndox génn na ci moom. Dégg ngeen bu baax li mu wax, bu fekkee ndox génn na ci moom. Xadis boobu génn na ci Buxaari, génn na ci Muslim. Léegi nag am na yuy am ci wàll googu. Li ci jiitu mooy bu fekkee mànni yu dafa génn ci nit te bànneex àndu ca, nga xam ne génn gi li ko waral mooy tawat, feebar. Am na feebar yoo xam ne bu la dalee léeg-léeg mànni yu génn ci yow. Ab sedd itam am na ñoo xam ne ñëpp bu leen dalee, bu seddee ci ñoom bu mu ëpp, léeg-léeg man yu génn ci ñoom. Loolu xam naa médecin yi mën nañoo expliquer lu ko waral. Waaye léeg-léeg man yu dana génn ci nit te bànneex du ca ànd. Mën naa am la ko génnee tawat la, maanaam waa ji dafa feebar, feebar bi di feeñe noonu, wala boog muy koo xam ne kii bu seddee, bu nekkee fu sedd, léeg-léeg man yu génn ci moom. Loolu lépp médecin yi mën nañoo wax lu ko waral. Bu fekkee lool la, génnu man yu du waral nit ki sangu. Bu fekkee nit ki man yu dafa génn ci moom te ba muy génn àndut ak bànneex, boobaa génnu man yu googu du tax mu war a sangu. Ali Ibnu Abi Talib radiallahu taala anhu mi ngi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko bu fekkee man yu dafa génn ci yow ci anam bu tar, maanaam avec force, na nga sangu. Léeg-léeg am na ñoo xam ne ñii bu man seen man yi buy génn day génn ak doole, day génn ak force. Mu ne ko bu fekkee man yu dafa génn ci yow ak force, na nga sangu. Loolu nag li tax ñu koy wax mooy en général ki nga xam ne man yu day génn ci moom te du ànd ak bànneex, nga xam ne ab tawata ko waral wala ab sedd, kooku bu man yu muy génn du génn ak doole. Mu ku ñu wax Mujaahid fii nag moom bëgg naa ngeen déglu moom bu baax a baax a baax a baax. Mujaahid ci taalibe yi Ibnu Abbas la bokkoon. Bu ma nee taalibe, maa ngi jublu ñuy jàng ci yow, ñuy jàng ci Ibnu Abbas. Mujaahid ci ñi doon jàng ci Ibnu Abbas la bokk. Nee na benn bis danoo nekk ci jàkka ji, def ay cercle. Maanaam léeg-léeg maanaam sëriñ su mag si jàngale, bu ñuy jàngale ci jàkka te taalibe yi bari, dañ leen séddale ay cercle, maanaam ab cercle nekk fii, cercle nekk fële, cercle nekk fële. Mu ne ñun taalibe yi am ñu ci tudd muy Taawus, Saïd Ibnu Jubayr, Ikrima. Nee na ñooñu bokk nañ ci taalibe yi teewoon. Ibnu Abbas fekk am na am jamono joo xam ne Ibnu Abbas dafa jóg di julli. Nga Ibnu Abbas dafa bokkoon ci sëriñ si nga xam ne dañoo fonk julli lool. Taalibe yi nga ca seeni cercle, moom muy julli. Yàlla dogal benn waay agsi dugg ci jàkka ji, daa di ne: "Ndax am na ci yéen koo xam ne kii mufti la?" Déglu leen bu baax de. Ndax am na ci yéen koo xam ne kii mufti la, wala mën naa def ifta, mën naa tontu ay question? Ñu ne ko: "Waay, laajal rek, nga ay jeunes lañu, laajal, laajal." Ñoom defe nañ, naw nañ seen bopp ba yaakaar ne mën nañoo remplacer seen sëriñ bi nga xam day julli, te normalement dañu waroon a xaar ba sëñ bi julli ba pare laaj, waaye dañ ko rek laajal. Mu ne leen: "Man daal, saa bu ma sawee rek day am lu ca topp, ndox mu ca topp moo xam day ball, day ñëw ak doole." Nee na taalibe yi ne ko: "Ah, ndax mooy ndox mi nga xam ne mooy waral doom, maanaam man yi?" Mu ne leen: "Waaw." Ñu ne ko: "Ah, kon ne war ngaa sangu." Loolu la taalibe yi wax, kon ne war ngaa sangu. Waajaa di dem.
Waaye bi muy dem mi nga naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maanaam xam naa loolu da ko dal ay yoon te xamul woon nu muy def, ba mu yàgg nag xelam dalatul, mu ne naa ko laaj. Waaw, léegi bi mu demee dafa dem ci ak gaawtu, daal dem. Ibnu Abbas daal di gaawal julli ga, maanaam mel ni ku xaw a tënk julli ga ndax lim dégg ci xale yi. Daal di ne wax Ikrima mi nga xam ne ci taalibe la bokk, mu ne ko demal seetal ma waa ji fi ñëwoon léegi, demal seetal ma waa ji ñëwoon di leen laaj léegi. Ba mu ñëwee Ibnu Abbas dajale taalibe ne leen lii ngeen wax léegi, li ngeen wax, li ngeen tontu waa ji, ndax gis ngeen ko ci téereb Yàlla bi? Ñu ne ko déedéet. Mais ndax gis ngeen ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne ko déedéet. Ñu ne ko ndax dégg ngeen kenn ci àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko? Ñu ne ko déedéet. Ñu ne kon fu ngeen ko jëlee? Ñu ne ko xanaa suñu xalaat la rek, dañoo gis ne daal noonu la war a demee. Ibnu Abbas ni leen lu mel nii moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan benn faqih, benn boroom xam-xam fiq moom la gën a, moo gën a lëjal seytaane, moo gën a lakkal seytaane junni jaamukatu Yàlla. Benn boroom xam-xamu fiq bu jekku fiq, man fiq, moo gën a sonal seytaane junni jaamukatu Yàlla. Bi mu waxee loolu ba pare, fekk ñu dab waaja ba muy dellusiwaat, waaja nga xam ne moom lañ joxoon tontu li ma tudd sànq, mu dellu si ñëw ba ci Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ne ko loolu nga doon wax ne day génn ci yow, ndax buy génn dana ànd ak bànneex? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax da nga yëg ci sa yaram ab noflaay bu génnee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon lii du dara lu may rek loo xam ne lii dafay génn spontanément, dafay génn te ci lu dul sa teeyu bakkan, mën naa am mu nekk feebar wala yu demee noonu. Kon nag doy na nga jàpp bu génnee ci yow, waaye nag sangu bi moom amu ci. Kon xam ngeen ne taalibe yi gaawtu nañu foofu ba tontu te seen sëriñ a ngi fi. Maanaam au lieu que ñu xaar ba sëriñ jeexal ak julleem ñëw waa ji tontu loo xam ne ci xam-xam la tegu, ñoom dañoo tontul seen bopp. Loolu nag li tax ma ciy taxaw mooy bari na ci suñu jamono ji taalibe yoo xam ne dañuy sànk seenu sëriñ. Maanaam bu sëriñ bi ne benn la, ñoom ñu ne sëriñ ñu ne fukk la, ndax yàkkamti wala xër. Te mbirum xam-xam deesu ko teg ci waxi xel, waxi xol, deesu ko teg ci xol. Maanaam du jàgg na nangam def laa neex moo war a nekk, déedéet. Xam-xam xam-xam la tudd, da ngay xam wax, boo xamut nga noppi. Te itam xam-xam boo koy sàkku ci nit doo ko fakastal. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, ba li ci tegu itam mooy bu fekkee nit ki dafa gént te man yu génnul ci moom, ndax loolu dana am, gént na jaxasoog nit, maanaam ji góor gént ànd ak jigéen wala jigéen gént ànd ak góor, waaye gis man yu génnul ci moom, nee na boobaa sangu waru ko. Loolu Ibnul Munzir nee na mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne jàng na ci ñoom d'accord nañ ci loolu. Te itam boo seetloo xadis bi ma tudd sànq muy xadisu Ummu Sulaym, Ummu Sulaym li mu wax yonente bi mooy ndax jigéen bu géntee war naa sangu? Mu ne ko waaw waaw, bu fekkee gis na ndox. Kon loolu dafay tegtal ne bu gisul ndox warut sangu. Waaye dañuy wax ne bu fekkee ki gént gisul ndox waaye gannaaw bu mu yeewoo ndox mi génn na, bu boobaa sangu war na ko. Waaye bu gisul ndox moom du sangu. Bu fekkee ne toog na diir gannaaw bu mu géntee, maanaam gannaaw bu mu yeewoo toog na diir man yu génn ci moom, bu boobaa moom war naa sangu. Bu fekkee nit ki dafa yeewu ci ay nelaw gis lu tooy te fàttalikuwul fu mu génte, bu ko wóoree ne li tooy Man yu la, maanaam li indi tooy tooy bi man yu la, war naa sangu. Te man yu moom mukallaf mu nekk boo ko fóonee rek da nga xam man yu wala déet. Maanaam boo gisee lu tooy nga fóon tooy tooy bi, da nga daal di am lu wér ci ne man yu la wala du man yu. Kon koo xam ne kii dangaa gis tooy tooy te fàttalikuwuloo ne gént nga, war ngaa, bu la wóoree ne man yu la, li tooy tooy bi man yu la, war ngaa sangu. Ndax loolu mooy li day niru ne génn tooy tooy boobu, maanaam li génn ba tax tooy tooy boobu am, du dara lu may gént goo gént ànd ak jigéen bu dee góor la, wala ànd ak góor bu dee jigéen la. Bu fekkee ne da ngay sikki sàkka ndax tooy tooy bi man yu la wala du man yu, ba tey itam na nga sangu rek moo gën a wóor. Am na nag ci borom xam-xam yu ne waruloo sangu lu may bu la wóoree ne man yu la, ndax wóoroon na la ne laaboon nga lu jiitu loolu, te ku mu wóor ne laab nga doo jàpp safaan ba lu may bu fekkee da nga am lu wér lu koy tegtale. Ba tey itam bu fekkee nit ki dafa yëg ne man yu mi yëngutu na ci biir am pëyam, maanaam sakaraam, bu fekkee yëg na ne man yu mi génn, tàmbali naa génn te ànd ak bànneex, mu téye sàkkara si ba man yu mi génnul, kooku dañuy wax ne sangu waru ko. Maanaam yëg na ne man yu mi tàmbali naa génn ba ànd ak bànneex, mu téye sàkkara si ba man yu mi génnul, kooku sangu waru ko. Li tax ñu wax loolu mooy xadis bi ñu tudd sànq, Ummu Sulaym, yonent bi aj ci sangu ci gis ndox, maanaam daf ne sangul boo gisee ndox mi, maanaam boo gisee man yu mi. Kon boo ko gisut sangu waru la. Waaye nag bu fekkee dafa téye sàkkara si, man yu bañ a génn, mu bàyyi sàkkara si dox, man yu mi génn, alors bu boobaa day sangu. Li ci mujj mooy koo xam ne kii dangaa gis man yu ci sa yére, sa tubéy wala sa xaftaan wala sa yére, te xamoo kañ la man yu mi génn, te ci diggante bi julli nga fi. Nee na boobaa war na la nga baamtu julli gi, julli yi nga julli depuis bi nga mujjee nelaw, julli yi nga julli depuis bi nga mujjee nelaw. Maanaam jekki nga ba diggante takkusaan ak timis, nga xool sa yére gis ci man yu, waaye xamoo man yu mi bi ngay sest la wala ci guddi gi la. Nee na bu boobaa da ngay julli, da ngay baamtuwaat julli yi nga xam ne julli nga ko depuis bi nga yeewoo, depuis bi nga mujjee nelaw, depuis bi nga mujjee nelaw. Moo tax moo xam muy sieste, moo xam muy nelawee guddi. Boo découvrir man yu daal ci sa yére te xamuloo maanaam kañ la génn, maanaam mu mel ni loo xam ne dafa génn ci fekk ngay nelaw waaye xamuloo kañ la, bu boobaa bu fekkee nga julli gannaaw bu nekk ci yére yi te seetlu woo ko, da ngay baamtuwaat julli yi nga julli woon depuis bi nga mujjee nelaw. Waaw, bu fekkee nag am nga luy tegtale waxtu génn ga, bu fekkee am nga luy tegtale waxtu génn ga, bu boobaa da ngay fayaat julli yi nga julli depuis nelaw bi nga mujjee nelaw, nelaw bi gën a jege ci nelaw yi. Maanaam nelaw nga plusieurs fois, nga baamtu julli yi nga julli depuis bi nga yeewoo ci nelaw, say nelaw yu mujj. Kon loolu mooy li aju ci benn xaaj ci yiy waral nit war a sangu farata. Xanaa rek di ñaan li ñu daan ñaan naka jekk mooy Yàlla may nu nu dégg liñ nuy jàngal Te di ko jëfe, ndax Yàlla day tagg ñi nga xam ne dañuy déglu bu baax, te buñ dégloo ba noppi ñu jëfee la gën a rafet ca la nga xam ne moom lañu dégg. Kon Yàlla nañu Yàlla may déggu rafet akuk jëfe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.